Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Ay laabire yu gàtt ak i leeral ci ay fan yi, ay wax yoo xam ne ñu bari ñu ngi may envoyé ay message ci wax yu rëy yoo xam ne ñu ngi dégg lenn ci sunuy mbokki taalibe di ko wax, mu jëm ci diggante Serigne Touba ak suñu Borom subhanahu wa taala mi ko bind, waaye jëm ci Serigne Touba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Serigne Touba daa bañ ba ne man maay ab liggéeykatam. Mbokk yi, xam ngeen ne ay lu ëpp ay 3 at wala 4 at ci ginnaaw, am na benn mbokk taalib bu fi doon yëkkati di wax naan Sëñ Tuubaa moo bind Yàlla ak wax yoo xam ne kenn xamul wax yi fu mu tegu. Loolu mbokk yi, gisoon ngeen jamono booba Sëñ Muntaxa Mbàkke mii fi nekk, Yàlla na fi yàgg te wér, woowoon xale booba ci kanam mbooloo ne ko wax ji ngay wax ëpp na, Sëñ Tuubaa wax loolu lii, tuub ko ba xale boobu tuub ko. Kon premier gis ngeen ne ki fi nekkal xalifa général des mourides, Cheikh Ahmadou Muntaxa, def na lu mel noonu. Loolu yaakaar naa ku delluwaat ci vidéo yi da nga ko gis. Fan yii tamit ñu gisaat ñoo xam ne ñi ngi yëkkatiwaat kàddu yu mel nii. Jamono boobu nag mbokk mi, am lu ma leeral, am na ñoo xam ne ñi ngi fii ci biir réew mi contre mag ñi. Lañ doon wax, dañ doon wax naan waaw, li mag ñe ko jàngale seenum jàngale la, ndax ñu bari di wax naan wañ gaa nga dammee ci ñàmbaxaan nga, comme ni ko Olof Njaay di waxee. Jamono boobu yaakaar naa lañ leen waxoon na leen loolu day bu ngeen ko waxee, wax ngeen ko ngir ñaar, mooy wax ngeen ko ngir réere mag ñi, waaye wala boog ngeen wax ko ngir ak coxor. Te ñaar yi bu mu ci mënti doon baaxul. Wax ci lu la leerut, Yàlla da ko tere. Xasad nag, kiñaan mooy xam ne li ngay wax mi mag mi waxu ko, wala li ngay tuumaal nit ki defu ko, waaye ak coxor moo tax nga di ko def, kooku moo gën a yéesati, wala yees billahi taala. Loolu nag ñu waxoon ne leen lii nga xam ne am na ñu koy wax ci tarixa, boo dem ci tarixa suuf yi fekk ko fi, am ñoo xam dañoo ëppal jël magum tarixa ba di ko tëkkale Yàlla wala di ko tëkkale Yonent sallallahu alayhi wasallam. Te loolu yaakaar naa ñëpp leer nañ ci ba tey, rawat na mag ñooñu bind mbind mu leer nañ ñi teg ko. Ma waxoon ne leen bu fekkee di ngeen ko bëgg a tuumaal mag ñi ba naan ñoo ko jàngale seenum jàngale, ma leen xanaa kon da ngeen tuumaal yonent Yàlla Isa. Ah, Isa ab yonent la, te yonent yi ñoo gën awliya, ñoo gën wàllu yëpp. Te gis ngeen tey ñi ngi naan Isa doomu Yàlla, ñi ngi naan lépp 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 Yàlla. Xanaa kon Isa, yonent Yàlla Isa, wala yees billahi taala, daa jàngale woon loolu? Déedéet, jomm na, jomm na muy jàngale ak ab yonent la. Waaye Yàlla moo def bind noonu àdduna, koo gis ku baax ku ne am na ñu ko topp ñoo xam ne danañ ko tuumaal lu ñu ko tuumaal. Mi ngi mel yonent sallallahu alayhi wasallam jamono bi ñu toll. Xam ngeen ne jihaad bi ngeen gis lenn ci ay julli di ko woote, di ko def, di rey seeni mbokk julli, di rey àdduna bi, bu ñu wax ci kalimat laa ilaha illallah, mu nekk luy tilimal deru lislaam, ba tax tey ñu baree bari bañ lislaam ngir lan? Maanaam jihaad boobu. Ndax loolu yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko digloon? Déedéet. Jihaad kenn ku ne xam na ne ba fi yonent sallallahu alayhi wasallam jógee, sahabatu kiraam yi daanaka jóge fi, jihaad bu normal ca la gëj a amee. Li ci des lépp daanaka ay politique la ak xëccoo ci wàllu xeet ak xeet yu mel noonu. Yaakaar na ku liir histoire arabe yi da nga ci xam lu mel noonu. Lii xewaat tam, jihaad yëpp ay politique la, wala yaasu billahi taala. Waaye tey ji am na ñu koy def ñoo xam turu lislaam nañu ko def, de amuñu ku leen ko digal, du amir, du kenn koo xam ne maanaam mooy yilif jullit ñi wala nangam ba d'accord ci ak ñoom. Kon loolu génn nañu aw yoon. Kon loolu nag tey ji ña koy def, tey ji am na ñoo xam mën nañoo taxaw ne l'islam violence la. Tey gis ngeen ñi jam diine l'islam ñëpp foofu lañ leen jame, diine jaasi la, diine xeex la, diine deret la, wala yaasu billahi taala. Loolu lépp ñu ko def mooy ñooñu nga xam dañoo jug ndey jihaad ba yàq deru l'islam. Kon loolu yonent sens bàyyi ko. Naka noonu tamit nit Yàlla yii, ah, noonu lañ mel. Ndax yonent Yàlla Isaa moom lay wax léegi. Yonent Yàlla Isaa, xam ngeen ne gannaawam ñu ngi koy tuumaal lu ne, waaye Yàlla seetaloon na ko bu yàgg ci Alquraanu Karim ba waxoon ne Yàlla booba sax yomal xiyam ñëwagut, te Yàlla seetal na ko. Wa id qaala Allahu ya Isa Maryama a anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummiya ilaahayni min dunillah, qaala subhaana maa yakunu li an aqula maa laysa li bi haqqin, in kuntu qultuhu faqad alimtahu, ta'lamu maa fi nafsi wala a'lamu maa fi nafsi, innaka anta allaamu ghuyub, maa qultu lahum illa amartani bihi an u'budu llaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahida maa dumtu fihim, falammaa tawaffaytani kunta anta raqiiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid, in tu'adhibhum fa innahum ibaaduk wa in taghfir fa innaka antal azizul hakim. Mbokk yi, aay wi leer nañ, Yàlla seetal na yonent Yàlla Isa te yowmal xiyaam ñëwagul, te ba léegi Isa ñi ko topp ci àdduna bi kenn xamul ñaata milliards lañ. Ñëpp ñu ngi woote ne Isa doomu Yàlla nangam lañ, te Yàlla seet na ko bu yàgg. Kon nag noonu la Yàlla yonent, maanaam yonent yi mel noonu, yonent sansam noonu la mel, noonu la ko Yàlla seetale lépp loo xam ne bokkut ak lislaam. Waaye nit Yàlla itam noonu leen Yàlla seetal, ndax alhamdulillahi rabbil alamin, képp ku delluwaat seenu mbind da nga fekk mu leer nañ ñi, ñu wax leer nañ ñi. Ku mel ne Sëñ Tuubaa bi nga xam ne ñu bari ñu ngi may maanaam di ma laaj ne ma li ñuy dégg fan yi nangam nangam, may leen waxoon nañ ci, waaye duñ tàyyi di wax, ndax xeet lañ woo xam ne dañoo digal ñu dig lu baax, tere lu bon. Li feek ñi nga nit ñaa ngi def jàddu yoon, dañuy digle. Loolu la Yàlla su ma sana taggale xeetu yonent sana kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Moo tax ñuy fàttalee di leen wax ne Sëriñ Tuubaa day daa leeral mbiram gannaaw mu leer nañ ñi, noonu la ko nit Yàlla yëpp leer seen ginnaaw. Boo demee Cheikh Ahmad Tidiane Chérif noonu la ko waxee, Sidi Hadj Malick Sy, Ma Abdoulaye, ñëpp. Sëriñ Tuubaa yaakaar naa képp ku bëgg xam Doo ko xamee ci waxi daanukat yi ak nangam, da ngay dellu ci am mbindam, daa leer nañ ñi. Ah, koo xam ne li mu njëkk wax daa ne: shahidtu anna Allaha rabbul xalqi wa anna ahmada rasulu xaqi. Seeral naa ne man Sëñ Tuubaa, man Xaadimu Rasul, ne Yàlla mooy borom mbindeef yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ab yonentem. Ba mbir ma baree nga xam ne nekk ci loxo yi noonu yi, ñu bëgg ko wutal keneen ku dul Yàlla, lam leen wax leer: ganitu billahi anil arbaabi wa bi Muhammad rasulillah anil asbaabi. Doyloo naa Yàlla ci wali benn buur bu dul Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax boo ndax bari na ñoo xam ne jàpp nañ ñeneen ay buur, te ñooñu duñ ay buur. Sëñ Tuubaa wax lu mel noonu, ne yonent sens doy na ma sëkk nag ma jaar ci moom sabab pour àgg ci Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye yëmut foofu, dem na ba li ñu koy tuumaal, nga xam ne tey ku dégg kenn ci ay kuy woote woon ne Sëñ Tuubaa moom la wax, ñu ne waaw shirk la, bokkaal. Sëñ Tuubaa lépp da ko dàq ci àll ba ba mu set wicc. Barratani rabbi min al ishraaki li xallidil yaqina da idraki. Yow suñu Borom subhaanahu wa taala, seetal nga ma wicc ci li ñu mën tudd ak bokkaale. Barratani rabbi min al ishraaki, Yàlla na nga saxal sama xel, sama xol bi wala sama xel mu sell mi, sama xel mi, Yàlla na nga ko saxal ci ak yaqin. Loolu Sëñ Tuubaa ñaan. Dem na bi wax bi ne: anta ilahi wa ilahu gayri xiñee fi daarayni kulla dayri. Yow suñu Borom subhaanahu wa taala, yaay sama buur, yaay buuru keneen ku dul man, Yàlla ñu fegal lépp li loraange. Loolu daf fees dell dell ci mbindi Sëñ Tuubaa yi. Ya koo xam ne daa daan dem bay wax ak géej gi, keroog bi ko tubaab bi yóbbu ci géej gi, yaa ayaa baxru wahid laa tusallis, nga xam ne lu mu gis jàpp na ne loola dafa war a wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, te Yàlla moo ko wax: wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Donc kon kooku fa mu toll, yaakaar naa bu ñëwaatee ba ci jamono bi ñu toll, heureusement mu bàyyi fi ay borom xam-xam, heureusement mu bàyyi fi ay téere yu leer nañ ñi. Am ñoo xam ne leen yitteel daal mooy copp mbogo mbogo mi la ñuy wax, ñu bëgg cee attewu ñëpp. Loolu li yes billahi taala, ku ko def ku ne juum nga. Yontu sens daal wax ne képp ku taxaw ne aw xeet wépp dañoo yées, nee na yaa leen gën a yées. Kullu man qaala halaka qawmun fa huwa ahlakuhum. Am na ñoo xam ne li ma wax léegi, ignorance, réere mag ñu baax ñi ak seeni mbind, loolu sax xëy na mën nañu bañ am ngànt sax, ndax Yàlla daan wax ne wala taqfu maa laysa laka bihi ilm. Nit ki lépp lu xam maîtrise ko war ca wax, donte dégg na lu rëy mu jóge ci, daa war dem gëstu ba xam mbir ma naka la dem mu doog ca war a. Am na ñoo xam ne xisaat, maanaam xasad, kiñaan ak soxor ba leen jàpp, te loolu lépp Yàlla da ko tere ci Alxuraan karim. Am xasiba alladina fi qulubihim maradun an lan yuxrija adghanahum. Loolu Yàlla wax na ko. Am yaxsudu naas ala ma aatahum fadlihi. Loolu xeetu kiñaan, xeetu soxor la. Te yonent sens daan wax ne alxasad yakulul xasana kama taakulu naar xatab. Maanaam nee na kiñaan day lekk jëf yu baax comme ni sawara lekk matt. Yàlla na ci Yàlla sama borom sa. Moo tax nit ñu baax ñëpp dañ daan moytandiku Yàlla, maanaam dañ daan moytandiku di muslu ci Yàlla xasad di jaar seen biir xol di ca dugg. Ndax xasad bu xasee dugg ci biir xolu nit ki, nit ki lu mu baax baax ak lu mën def, yow doo ko gisati, da ngay jàpp ne lépp mabbu, waaw lii baaxut baaxut. Yàlla na ci Yàlla sama borom musal. Kon daal di leeral mbokk yi ne leen lii ñu dégg ay nit di ko wax, moo xam kuñ ne kilifa la, moo xam kuñ ne ab taalibe la, lu mu mën a wax, buñ ko bëggee jàpp ne noonu la ko mag ñi waxee wala noonu la mag ñi daan dunde, ku ko def ku ne juum nga, ku ko def ku ne da ngaa réer, ku ko def ku ne xëy na ak coxor moo la jàpp. Waaye boo delluwaat ci mbindu mag ñi leer nañ, boo delluwaat ci borom xam-xam mag ñi leer nañ. Lii daal mbokk yi lañ doon leer, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ñu ñu gën a gëstu mag ñi, gën leen a topp, gën a xam seen mbind, di woo ñi nga xam ne ñu ngi def lu mel noonu tamit. Ah, na leen wóor ne danañ ko layoog ëllëg mag ñu baax ñi, ndax mag ñu baax ñi kenn mun leen a waxal loo xam ne waxuñu ko woon, seen mbind yaa ngi la fi leer nañ. Am na loo xam ne xër gu ëpp nag wala di defee nu la neex, loolu wala yees bi la ak maa tey la, te yaa ngi tilimal liggéeyu mag ñu baax ñi. Te kenn ku ne yaakaar naa bëggoon sa maam wala sa wayjur wala koo gën a fonk mu def loo xam ne ñëpp ne est-ce que nga ñëw gannaawam di def loo xam ne wala yees billahi taala, Yàlla ci Yàlla musal. La ko Yàlla subhaanahu wa taala waxee, topp sahawaat yi ba far wala yees billahi taala bàyyi lay dëgg, loolu Yàlla nee na ëllëg yawmal xiyaam ci sawara wala yees billahi taala gën a sori la ñuy nekk. Kon ñu ngi waan di koy def, nañ ko bàyyi, xam ne mënuñoo taqal tilim mag ñi. Waaye ñi nga xam ne dañuy jël ñay def lu mel noonu bëgg leen àtte mag ñi, xam nañ ne tuuti nañ lool ci tilimal deru mag ñi. Kala kalla wala yudannisul mutahhara qawlu dawi dana sima tatahhara, lu Sëñ Tuubaa waxoon. Nee na xam leen ne ñi nga xam ne seen xol yi dafa tilim, seen làmmiñ yi tilim, ñu bañ mag ñu baax ñi, bañ nit ñu baax ñi, bu ñoo fexe mukk ba taqal deru ñi nga xam ne Yàlla daa laabal seeni xol, laabal seen der, laabal seen lépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.